Maaleykum téléspectateur BTV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziara, di am mbégte ak bànneex di leen présenté seen émission Mbedd mi. Mbedd mi nag, buñ ko waxee, lépp luy mbedd mi rek, lépp luy xew ci mbedd mi di ngeen ko am fi ci BTV. Tey nag ñu daal di ñëw fi nga xamante ne mooy Parrain Marin, macha Allah. Foofu la ñuy ñëw daal di seeti ñi nga xamante ne ñoo nekk ci mbedd mi, fas yéene waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moom moo xewoon démb ci CAN bi nga xamante ne moo nekk Cameroun. Ku ne xam na ni macha Allah fi mu toll nii loolu moo xew-xew bu mag bi. Ba tax na ni wax dëgg fa Yàlla, gis nañu tey dem nañ final, tarkala macha Allah, di féliciter les lions de la Teranga, macha Allah, di féliciter sénégalais yi tamit ba ci diaspora bi, ñu ngi leen di féliciter, di wax ni incha Allah coupe bi rek la ñu soxla. Waaye dañuy dem taataan suñu micro ñi nga xamante ne ñooy waa askan bi, ñoo nekk ci mbedd mi, ñoom it ñu wax ñu nan la ñu dundee li nga xamante ni moom mooy seen kontaante, seen mbégte, seen bànneex ci li nga xamante ni moo nekk kan bi, ak nan la ñuy waajalee li nga xamante ne mooy kanu dimanche bi di final. Ak voilà, ñu fekk fi suñu papa yi, ñu ngi nii toog nii, macha Allah. Damay daal di jël sama papa bi, daal di koy nuyu, ziar ko, bàyyi ko mu nuyu téléspectateur BTV.
Waaw, maa ngi lay fay.
Baa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Tur bi nan la?
Sadio Mané.
Sadio Mané, ah papa, da ngaa war a wax.
Ah, moo tax ma ne damay war a wax sax.
Yow bu kenn waxul, yow da ngaa war a wax, Mané.
Damay wax kay.
Waaw, macha Allah, ñu gis ni démb qualifié.
Naa victoire bi dund naa ko ci jàmm ak salaam, kontaan. Waa kër gi yëpp kontaan nañu. Parce que ñoom bu ñu gisee Sadio dugal rek, dañuy mel ni seen baay mooy football. 2019. Feebaroon naa. Bi mu raté penalty bi rek, mel ni maa ko raté. Ma dégg ay wax. Semaine mënu maa génne. Moo tax nag bii maa ngi koy ñaanal te Yàlla may ko moo am ndam indi ko fi Sénégal. Wallahi azim, maa ngi koy ñaanal loolu. Wallahi.
Waaye jaajëfal.
Jërëjëf.
Waaw, torondoo Sadio Mané lañ amoon fii. Papa, ñu ñëw ci yow. Ah, salaamaaleykum. Salaamaaleykum papa, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Leen di fay. Man maa ngi tudd Fodé Badji.
Fodé Badji, waaw.
Waaw, maanaam victoire démb bi, comme sénégalais yëpp. Waaw, képp kuy sénégalais rek, même sentiment bi nga ci am quoi.
Par yow papa, damaa bëgg nga wax ma nan nga defoon yow.
Non, man malheureusement dama amoon dëj. Fa laa nekkoon. Yoon bi yëpp pratiquement ci oto bi laa doon dégloo quoi, mais yuuxu yi daal laa doon xam ne. Voilà, bi ma yegsee benn baraak, premier but bi ci la dugg. Ma ñëw ba wàcc essence su kii, essence su Yëmbal, deuxième but bi. Bi ma ñëwee bay waaj a tourner fii, troisième but bi. Ce qui fait que man kër ga 3 minutes temps additionnel yi laa jot a fekkee quoi. Waaw, mais comme sénégalais yëpp kontaan naa. Waaw, nañu nekk su ñu nekkee benn moom, incha Allah dina ñëw.
Te yow yaakaar nga ni coupe bi dina ñëw Sénégal 2022?
Yàlla bu soobee Yàlla. Waaw, nañu ñaan rek ñoon ñun. Waaw, ñun ñaan ñaan rek la ñu am, nañu ñaan. Li ci des, joueurs yi moom dinañu def li war. Waaw, Yàlla moom pare na démb balaa tey. Waaw.
Ah, xanaa ñu góorgóorlu rek, gën a yokk affaire yi rek. Góorgóorlu comme démb rek. Comme ça Yàlla jàppale ñu bu baax.
Te xam ne Sénégal ndam li daa war a ñëw, coupe bi.
Ñëw, waaw.
Coupe bi daa war Ndax jot na de.
ñëw de. Jot na mu ñëw de.
Aja, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Merci waay.
Merci beaucoup. Dimanche incha Allah ñu war a def suñu final, soit Cameroun la ñu war a dajeel wala ki nga xamante ne mooy Égypte. Yow ñaar ñooñu, ñan nga ci bëgg a jël?
Man Cameroun laa bëgg.
Cameroun nga bëgg?
Waaw.
Wóolu nga sa bopp?
Wóolu naa sama bopp bu Ah, xanaa sama doom baay.
Kan nga gën a wóolu ci joueur yi? Kan la?
Ismaïla Sarr.
Ismaïla Sarr.
Waaw.
Moom nga gën a faa daal.
Waaw, moom laa faa de.
Léegi kan mooy sa joueur après Ismaïla Sarr?
Ah, man moo après kooku moom, kooku rek laa kii moom.
Kooku rek ngay supporté.
Waaw.
Ismaïla Sarr daal sa doom, sa doom baay.
Doom baay la, waaw.
Sama cameraman Laye Ndiaye, damay daal di ñëw ci sama tons. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Tur bi nan la?
El Hadj Samb.
El Hadj El Hadj Samb, démb gis nañ macha Allah Sénégal doon football ak nga xamante ni moom mooy Burkina Faso, ñu gis ni dem nañ final.
Samb.
Nan nga dundee démb mbétte bi?
Waaw, kontaan rek, wax dëgg Yàlla, kontaan di ñaax gaynde rek. Ñu Ñu gën a góorgóorlu.
Yuuxu nga.
Waa zibile, waa zibile noonu fecc ma, waaye tuuti rek.
Fecc nga.
Xam nañ yëngal yaram tuuti daal.
Ah, yëngal nga daal.
Waaw, mais di leen gën a ñaax rek ñu gën a góorgóorlu. Waaw, di encouragé coach bi Aliou Cissé. Wax dëgg Yàlla mi ngeen góorgóorlu baax a baax a baax. Na ñëpp ñaan rek, gaa ñëpp na ñëpp ñaan.
Ñu ñëpp ñaan daal.
Ne sa kurus ñaan. Waaw, te xam ne nag dimanche bii ñëw tamit mooy final bi.
Ñaan bu baax rek, Yàlla may ñu ndam.
Kan ngeen bëgg a dajal, Égypte wala Cameroun?
Ah, ñu ne mu amee Égypte baax na.
Ah, yow Égypte daal nga gis.
Waaw, Égypte lañu gis.
Ah, ndax bee passé.
Waaw, bii passé moom ñu amoon comme Algérie la ñu amoon, ñu perte ko.
Ñu perte ko.
Waaw, te bële passé daaw bi tamit amoon nañu Cameroun. Biir nañ ñam Égypte ba xam.
Ah, yow daal fi mu toll nii.
Waaw, Égypte, man Égypte laa moom laa bëgg ñu daje moom.
Waaye fi mu toll nii daal yow coupe bi nga wax.
Waaw, coupe bi.
Coupe bi daa war a ñëw.
Gisuñ dara lu coupe ba dafa jot sëkk.
Sénégalais yi dañoo gis coupe.
Dañoo sonn.
Dañoo sonn.
Waaw, dafa jot sëkk mu ñëw si réew mi.
Kon yuuxu ci coupe.
Wax dëgg Yàlla.
Coupe bi.
Waaw, coupe bi.
Coupe bi.
Coupe bi.
Aja, jaajëfal nañ ko.
Buñ dugalee deux bi. Ah, damaa kontaan rek. Waaw, tëb naa moom, yuuxu naa moom, wax dëgg Yàlla, vraiment moom ndax.
Yuuxu nga daal.
Waaw, yuuxu naa moom, wax dëgg.
Macha Allah, ce dimanche la ñuy def final, soit ak Égypte wala ki nga xamante ne mooy Cameroun. Yow ñaar ñooñu, ban nga ci bëgg a dajal?
Ku ma si am baax na. Man Waaw, mën naa jël coupe bi rek.
Wóolu nga sa bopp yow.
Te man li ma yor doy na ma quoi.
Li nga yor xeeboo ko.
Li ma yor xeeb ma ko.
Wóor na ne xeeboo ko.
Non, xeeb ma ko.
Léegi yow lan ngay wax Sadio Mané ak équipe gi nga xamante ni ñoo nekk ak Sadio Mané, lan nga leen di wax ak lan nga leen di dollil?
Non, nañ fas jom rek. Waaw, wane yëfu gaynde ci terrain bi rek. Waaw, buñ ko defee moom, incha Allah dañuy jël coupe bi.